Yow ku baax nga.
Tele sama yemi man Njaay yow bi te toog la
Samba yaa déggal yaay ku maan sa morom daan géew bi ate bor la.
Ana Mariam Mbaye sama doom. Ana Mariam sama doom.
Waa dellu xoolal di leen wax ne rek Yves Niang et le groupe Garab gi le 21 février samedi maa ngi Saly sama anniversaire. Yves Niang et le groupe Garab gi vendredi le 21 février samedi maa ngi Saly sama anniversaire. Wax amul dara xewul. Momo Pape Thiam ah David Diallo Parce war nañ ko samedi vendredi lu yomb biir trop ci ndam
Franc Sama yaa Njaay ku man sa morom daan digi jigi joor maay ana Franc lay loo
Serigne Mbaye kaay def sa micro yi, kaay def sa micro yi.
Yves Niang merci. Ndiku Thioune merci Yves Niang jërëjëf. Ousseyn jërëjëf.
Yow ku baax nga.
Tele sama yemi man Njaay yow bi te toog la
Samba yaa déggal yaay ku maan sa morom daan géew bi ate bor la.
Ana Mariam Mbaye sama doom.
Waa dellu xoolal di leen wax ne rek Yves Niang et le groupe Garab gi le 21 février samedi maa ngi Saly sama anniversaire.
Ana Mariam sama doom.
Yves Niang et le groupe Garab gi vendredi le 21 février samedi maa ngi Saly sama anniversaire. Wax amul dara xewul. Momo Pape Thiam ah David Diallo Parce war nañ ko samedi vendredi lu yomb biir trop ci ndam.
Franc
Serigne Mbaye, kaay def sa micro yi. Kaay def sa micro yi.
Yves Niang, merci. Ndiku Thioune, merci Yves Niang. Jërëjëf. Ousseyn, jërëjëf.
Yow ku baax nga.
Tele sama yene man jaay yow bi aate toog la ke boor seeborom ñaari doom doore.
Ah, Samba yaa déggal yaay ku maan sa morom naan géew bi
Ana Mario Mbay sama doom, Mbay sama doom, ana Mario sama doom.
aati bor la. Waa di leen wax rek, di leen wax ne leen Yves Niang et le groupe Garam gi le 21 février samedi maa ngi Saly sama anniversaire. Yves Niang et le groupe Garam gi vendredi le 21 février samedi maa ngi Saly sama anniversaire. Wax amul dara xewul. Momo Pape Thiam, ah Lamine Diallo Parcelles waaj leen ko samedi vendredi du yomb biir trop ci ndam.
Franc ah sama yaa dëggan ñaay ku man sa morom daan digi jigi joor naay. Ana Franc lay woo mbokk mi Modou Lo.
Serigne Mbaye, kaay def sa micro yi. Kaay def sa micro yi.